Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mercredi 11 juin 2025, dellu soit ak yéen seen actualité bi yoon ñu jagleel ko actualité politique nationale. Xam ngeen, yàgg naa leen wax ne leen homme politique africain yi du ñu jàngat jamais ay leçons ci ñii nga xam ne ñoom lañ wutu ci anam bi nga xam ne moom lañ perte nguur bi, ndaxte ñoom ñëpp ay tàbbiwaat ci même erreur yi nga xam ne ñañu wutu amaloon nañ ko ba perte nguur gi. Ñoom bu ñu ñëwee ci même erreur yooyu noonu la ñuy jaaraat. Réewum Fédération de Russie, démb opposant bi nga xam ne moo fa desoon teg nañ ko loxo, ndaxte moom dafa critiquer lii nga xam ne moom mooy opération spéciale bi, mooy maanaam dafa woote cessez-le-feu. Ci réewum Corée du Nord, Kim Jong Un dafa wax képp ki nga xam ne dafa toppandoo coiffure bi nga xam ne moom la doomam bu jigéen di coiffé wu, dañ lay teg loxo. Fii nga xam ne moom mooy AES, rawatina bu Burkina Faso bu Ibrahima Traoré, moom foofu képp ku diingat lii nga xam ne moom la kii di capitaine Traoré yore nguur gi, dañ lay teg loxo. Léegi nag, lu waral li ni mel? Ñooñu dañoo tànn lu ñuy wax régime autoritaire wala régime autocratique, mën nañ ko sax duppee dictature. Waaye réewum Sénégal démocratie la, te son excellence le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu jotee ci nguur gi dafa waxoon ne dina dooleel lépp li nga xam ne dina consolider lu ñuy wax état de droit ak démocratie, dina fexe ba sunu démocratie gën a ñoŋ. Pastef, fàttaliku nañ ci nguurum président Macky Sall, teg nañ fi loxo ay kàngamu Pastef yu bëree bëri ci ay poste, ñenn ñi sax ci ay émoticône, rawatina kii nga xam ne moom mooy Ousmane Diagne. Démb gis naa ko muy saraxole di wax ne Thierno Bocoum bu waxee li Moustapha Diakhaté wax, ñu teg ko loxo. Dafa am ay mbir yi nga xam ne il faut être en phase avec soi-même jusqu'au bout. Maanaam VAR am na ay nit yi nga xam ne moomuñu ko. Maanaam man mii di Léon Baltasar le Caméléon, bi ma commencé wax ci réseaux sociaux yi ba léegi, benn mbir lay défendre, mooy lu ñuy wax la liberté d'expression. Tey amul lenn li nga xam ne mun na maa super ñi sama position bi nga xam ne moom mooy défendre lu ñuy wax liberté d'expression. Réew nag bu fekkee dafay woote démocratie, munoo xeex benn mbir bi nga xam ne danga caa doon victime. Tey nga bëgg a jël mbir bi nga xam ne da nga caa doonoon victime, nga koy subirloo ñeneen yi. Loolu xel mënu koo nangu. Te képp ki nga xam ne da ngay défendre pratique yi nga xam ne moom lañ gis jamono ji ci réewum Sénégal, kon yow la nga doon défendre nekkul li nga xam ne da gëm-gëm nga ko doon défendre, ndaxte protocole nekkul li nga xam ne dañ koy inventé. Ndaxte bu ñu waxee ci réewum Sénégal nañ respecté institution, ñii nga xam ne ñoom ñooy incarné institution yooyu, ñoom ñoo war a njëkk a respecté institution yi ñuy incarné. Ndaxte protocole xamul pap, xamul yaay, xamul jabar, xamul doom. Protocole protocole la. Protocole xamul gaayano. Loolu moo tax ba ci dictature yi sax dafa am protocole, même ba ci lii nga xam ne mooy royauté yi sax dafa am protocole. Am na la nga xam ne mayuñu ko buur lañ ko may, mayuñu ko keneen. Ba tax na bu fekkee ne réewum Sénégal am na protocole bi nga xam ne dafa am nu mu tëddee, bu fekkee ne ñiy incarné institution yi respecté wuñu protocole boobu noonu, dañ koy wax. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy dëgg, parce que bu ñu nee nañ respecté institution yi, ñiy incarné institution yi nañ respecté institution yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, te ñoom ñu wax ne dañoo war a jox cër institution yi noonu. Kon balaa ngaa ne naam nga ne fa. Ba tax na daal man maa ngi naxarlu lii nga xam ne tey moom la ñëpp di xëy di wax, mooy liberté d'expression bi nga xam ne ñu ngi koy salfaañe. Te man bokk naa si ñi nga xam ne yàgg naa di xeex lu ñuy wax liberté d'expression, te loolu du changer, ndaxte damaa jàpp ne réew yi nga xam ne mooy réew yi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp démocratie, règle démocratie ke dañ koo war a respecté. Warul nekk li nga xam ne da nga ciy jëfandu pour jot, soo jotee ba pare nga di ko violer wala di ko salfaañe. Te loolu la ñuy faral di gis Afrique, mooy maanaam démocratie dafa nekk benn mbubb bi nga xam ne mbubb bu xat la pour képp ki nga xam ne da nga koo bëgg a wootee sa bopp te doonuloo ko. Te chaque fois lii nga xam ne mooy fee yi dafay woroog ñoom la nga xam ne mooy seen kaddu. Démocratie, démocratie la tudd. Am ay liberté yi nga xam ne du lu ñuy neexale ay nit, mais ci démocratie la bokk. Ku bëggul doon démocratie nag, nga ne man dictateur laa bëgg doon wala autoritaire laa bëgg doon, ñu nangul la ko, comme ni ko Poutine di defee, pour ni ko Kim Jong di defee, pour comme ni ko feneen ak feneen di defee. Mais Sénégal bii nga xam ne depuis indépendance ba léegi, même bu fekkee ne sunu démocratie parfait wul, moom au moins ñu ngi ciy bàyyi lu ñuy wax liberté d'expression. Liberté d'expression nag dafa nekk li nga xam ne bokk na ci li gën a sacré pour askanu Sénégal. Te képp ki nga xam ne da ngaa yaakaar ne yaa àppoo vent, vent de nekkul xaritu kenn, ndaxte vent bi moom buy tourner beneen sens du la tàggu. Ba tax na.
Soo àppoowee vent, xalaat ne vent bii nga xam ne moom nga àppoo, ëllëg mun naa xëy jël beneen direction bi nga xam ne du direction bu lay gënal, te ñu bëri jaar nañ ci. Ku xam ne nag di nga ci jaar, kon nga fexe ba boo ciy jaar, maanaam la ngay leble na doon lu baax, parce que yàgg naa ko wax, lépp lu homme politique di leble ci nguuram na doon lu baax pour fay ba bañ a nekk li nga xam ne lu diis la.